Jullig bis bi ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, numéro 89. Ba tey ñu koy jëlee ci téere Sëñ Tuubaa bi mu tudde Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, bii di arafu baax. Allahuma yow buur bi, salli yàlla nga julli ala sayyidina ci sunu sang wa mawlaana ak sunu kilifa, wasilatina ak sunu kerkeraan, ilayka jëm ci yow. Sunu kerkeraan mooy sunu sëriñ ki ñuy jaare ba jëm ci yow. Sirran ci lu nëbbu, wa jahran ak ci lu feeñ. Muhammad Muhammad albaatin ka di aji biire, albaatin ka di aji nëbbu, albaatin ka di aji baatine. Wasalam te yàlla nga sëlmal alayhi wa ala alihi ak ci waa kër masa bi ak sahabaam. Maa ngi lay ñaan nga julli ci sunu sëriñ boobu nga xam mooy suñu sëriñ ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, Muhammad mi nga xam ne ku baatine la sa biire la, nga sëlmal ci moom waa këram sahabaam. Wajal te yàlla nga def xal bi sama xol bi jeex yi ci darajaam xaasin muy aji denc lil kitaab yi ñiil téere bi alxuraan wala addis ak addis. Sama xol bii daal nga def ko nga denc ci addis ak alxuraan, muy ab dencukaayam.